Xoolaat yow mètre carré bi ñu lay jox, ñaata la ci état bi am. Gaa yëppay daw. Moo yow, gaa yëppay daw.
Est-ce que duñu teel a daw balaa le premier ministre di ñëw sax? Voilà. Mu ngi noonu. Beneen point peut-être mën nañ ko wax ma mu laal amaana sax li nga xamante ni moom mooy média beeg presse bi ba léegi nii, ndax dañu daal di nemmeeku vague de démission foofee ci Futurs Médias ak ñenn nit ñoo xamante ni ndax duñu leen arrêté peut-être seen barabu liggéeykaay. Est-ce que aussi peut-être comme ni ñu ko daal di gisee, jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi daal di am ci presse bi ba léegi jeexagul, ndax ñoom régime bi dafa toog rek ñu commencé am jafe-jafe boobu? Est-ce que aussi kon danañ ko jiiñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bu bees bi?
Groupe Futurs Médias amuñu problème. Amuñu problème. Dañuy am le problème. Et victime bi doon xeex loolu démb, dama leen doon wax naan teelu leen. Xoolal, amul benn organe de presse bu am problème. Benn, je dis bien benn. Dañuy pëndal. Un jour dama toog seen TV, ñu indi ñu fisc. Ma ni bàyyi leen leen ak seen ay comptes yu ñu tëj. Ñun ñu poussé ñu kon ñu def suñu gestion wu taaba taaba, chaque mois ñu fay suñu bopp. Te duñu sonn. Mun nañu ko, on peut le faire parce que dañ ñoo singali. Ñun ma lu tax nga wax loolu? Ñun ma lu tax nga wax loolu? Youssou Ndour, ñun xam nga lu ñu daan tëroo bi ñu nekk Futurs Médias mooy ñun dong ñuy groupe de presse boo xam du ñu am problème. Parce que bu ñu naree am problème sax, grand bi tëgg benn soirée fay ñu. Ñaar, Youssou Ndour, Futurs Médias li mu dund ci nguuru Ablaye Wade, dund ko ci nguuru Diomaye. Te ñoom xam wax li may wax ba suñu directeur commercial jamono jo Ibrahima Dieng ni état moom dañu téye seen marché parce que état mauvais payeur la. Bu la amee lay xaalis balaa mu laa fay da ngay daw bay bëgg a dee. Karim Wade, xoolal, ñu tëj lépp loo xam ne opportunité Futurs Médias la woon. Xoolal, xam nga traqué. Traqué di la traqué balay traqué guddi.
Du ñu may jàmm.
Non, li may wax nii, xoolal, xam nga ñu ko mën a seede: Pape Dia, El Hadji Assane Gueye, Alassane Samba Diop, Mamadou Ibra Kane, Jupiter Diagne, Abdoulaye Diop, Chérif Diop, Marie-Justine Diogo, Ngone Ngom, Boubacar Kambel Dieng, Pape Abdoulaye Der, Macoumba Mbodj, Malick Ba, Antoine Diouf, Daouda Diouf. Affaire bi démb la woon. La gënoon a metti su ma la waxee traqué, c'est-à-dire que Futurs Médias dañu doon traqué dëgg-dëgg, vrai sens du mot traqué. Karim Wade teg ñu loo xam ni antanuñu ko ñun ci ay accusation, taxaw tem tem pour dugal Youssou Ndour kaso, pour tëj kër gi. Li mu dundoon ci nguuru Karim Wade laa wax, dunduñu ko léegi. Xoolal, amuñu benn yoon problème mu xaalis. Nañu la jox chiffre d'affaires Midi Plus bu TFM.
Bi am.
Waaw, Midi Plus dong laa la wax, waxuma yeneen émission yi, waxuma émission Abba. Moo tax démb dama dégg sama ay naataango journaliste yi wax ni groupe Futurs Médias li leen daane mooy seen recrutement yi ngan yi, fu ñu dégg ténor dem jëli ko fu ñu mën leen doom, vous n'avez rien compris, da ngeen di xale ci kër gi.
Ñu bari loolu lañ
wala ci métier bi. Man mi démb fekkoon Futurs Médias, tey fekk ma ci métier bi, xam naa ni egguñu ci banqueroute wala ñàkkum xaalis bu ñu antanul seen personnel. Nañu la jox chiffre da, c'est-à-dire groupe Futurs Médias dañu amul programme bu ñu jaayul wala bu ñu jaay amulul. Du télé ngaaka. C'est-à-dire du télé ngaaka, dañu am xaalis dëggantaan, dañuy liggéey xaalis. Ñaata numéro serveur le groupe le TFM dong am?
TFM kese.
Waaw, TFM dong ñaata numéro serveur la am? Donc est-ce que matul juróom-ñett, sans compter numéro SMS? Loolu convention la. Nañ la jox chiffre d'affaires, xoolal, nañ la jox chiffre d'affaires serveur vocal ak SMS. Xaalis kese la ñuy liggéey. TFM mu ëpp ay sponsor Sénégal. Xaalis boobu, xoolal Xalifa, mënoo jàllale benn catu big wuy ma catu big nii, catu big mënoo ko jàllale ci benn télé te du publicité la.
Dañuy soigneusement la ñuy aménager plateau yi. Lépp lu fa jàll day fay. Xoolal, ñoo gën a antan kër ga, nañu wax laneen la. Bu ñu naree nag victimiser wu, bu ñu naree victimiser wu, même bu laajee ay départ négocié, ñu def ko pour teg ko ci kanamu Sénégalais yi ni mënatuñu. Mais mun nañu wuy ma amul charge bu diis kër ga. C'est vrai que du ay salaire dong moo fa nekk comme charge, am na courant, internet, téléphone, et cetera, ay oto, nangam nangam. Mais c'est-à-dire Futurs Médias ñëpp ay commerciaux lañu. Parce que xam ñëpp ay commerciaux lañu, ñoom dañu respecté nit ku indi marché am, dañu koy jox pourcentage am. Te loolu day pousser nit ki ci mu uti ay marché. Li ñu dund ci Karim Wade, dund ñu ko ci nguuru Diomaye. Pourquoi ñu bëgg a def suñu bopp ay victimes à ce point? Pourquoi? Moo tax journalistes yi aussi, toujours li ma leen doon faral di wax, xeex bi ngeen di dugg dee leen ko xam, parce que yéen a nekk victime, yéen la ñuy tayle. Ñi dem, est-ce que dañuy démissionner? Est-ce que dañuy def départ volontaire?
Surtout.
Est-ce que dañuy def départ négocié?
Lan moo leen yóbbu?
Est-ce que fay nañ leen comme ni mu jaadoo? Autant des questions yoo xam ne parce que tàqaliko mënut a tëb tëb demee noonu quand même, tàqaliko rek mënut a tëb tëb demee noonu bàyyi.
Ni mu gaawee nii.
Waaw, léegi am na fu muy tegee départ négocié, licenciement, démissionné, et cetera, et cetera. Groupe de presse yi dañu annoncé, donc dañu annoncé TFM. Am na yeneen yuy ñëwaat ñoo xam ne ñeneen ñoo xam ni dañ leen di bëma xaat pour ñu génn.
Ci yeneen groupe de presse.
Dégg naa ay xale yi naan TFM dañu def recrutement boo xam ñi dañuy nekk frigo, ñu dañuy def nii. Non. Rédaction groupe Futurs Médias fii ak fréquenté woo ko, mënoo xam na muy doxee. Du kër gu ndaw, c'est-à-dire que ñu ëpp doole Sénégal. Mën nga leen ëpp ay matériel comme El Hadji Ndiaye, wala nga ëpp leen leneen ak leneen ak leneen, mais la fonctionnement de la rédaction du groupe Futurs Médias foofu dong la am. Benn kër dabu leen. Man may wax ak yow, man may wax ak yow bu baax baax, ci rajo bi comme ci télé bi, kër gu mag la, gu mag a mag. Waaw, ñu am quotidien, am ñaari fréquence rajo Dakar, 99.0, 94.0, non, 99.4 du moins, 99.4.
94 ak 94.
Waaw, point 4. Parce que boobu mook Walf dañ nekkoon ci xeex. Walf am 93.9, mooy Walf 3 bi, dend ak 94.0. Ñoom itam ñu uti 99.4, mu dend ak Walf. Comprendre nga bu baax a baax.
Ñu nekk ci concurrence.
Ay élection da doon ñëw, élection da doon jige si. Élection présidentielle 2007 yi Macky Sall voté woon sans carte d'identité. Youssou Ndour dafa wàcce ñaari 4x4 biir rédaction bi yëpp ay ordinateur. Papi créé benn réseau, foo mën di nekk ci kër gi da ngay monter reportage, dugal ci réseau bi, on la charge, dañ koy gis. C'est-à-dire que fiabilité liggéey bi am groupe Futurs Médias, kenn amu ko. Def naa des médias, def naa yeneen rédaction, mais kenn amu ko. Ngaaka nekku fa. Boo bëggee dëgg-dëgg, Ngaaka nekku fa pour kër gi di sombre. C'est-à-dire que Youssou Ndour moo dul jiite kër gi sombre. Dañuy bluff.
Lan la ñuy jouer wala lan la ñuy chercher?
Seen intérêt bopp la ñuy jouer. Xool nuñ mën a wàññee, wàññi wàññilu, après victimiser wu, victimiser wu.
Pour bañ a fay impôt rek.
Ah non, parce que pour bañ a fay impôt, non, du ma dugg ci côté boobu. Loolu dafay xaw a xóot woon, du ma leen accuser. Non, man damay reconnaître ñoom compétence bi ñu am. Quant à bañ a fay impôt, man du ma traité yenn saa yi ñi nekkul ay journalistes, doon ay chroniqueurs, ni ñuy interpréter, man du ma interpréter noonu. Moi je dis jamais nanguwuñu fay impôt. Man li ma mës a gëm mooy dem négocier et dem fay dafa jaadu. Parce que yàgg naa liggéey ci ay kër, mun naa leen attaquer patron de presse yi, mais am na façon boo xam mukk du ma ko aborder sujet bi.
Comme peut-être ni ko ñeneen ñi di defee.
Non, du ma ko def, parce que tey boo taxawee nii TFM dañuy def recrutement bu ñu antanul, dañu def nii, dañu def nii, mooy xamul dara ca la fa nekk. Man fa liggéey 7 ans, xam ce qui se passe, xam aussi émission 16 heures nan lay doxee. Liggéey ak Pape Cheikh Diallo 5 at, liggéey ak Abba 2 ba 3 at, xam liggéey ak Maysa mi sos IGFM, mu nekkoon infographe bu L'Observateur. Liggéey ak ABF mi nekk directeur publication L'Observateur.
Ñu liggéeyandoo 6 at, 7 at. Ma xam liggéey ak Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, Assane Gueye, avant ñoom Bouba Ndour di ñëw, ah, liggéey ak ñoom Pape Abdoulaye Der, xam kër ga, xam kër ga na muy doxee. Oui, ma Youssou Ndour moo dul ngaaka pour société am di perte. Youssou Ndour moo dul ngaaka pour société am di perte. Bu ñu naree sacrifier kenn nag, Youssou Ndour dafay effacé wu. Bu ñu naree sacrifier kenn, Youssou Ndour dafay effacé wu, doo ko gis, doo ko dégg. Waaw, gis nga décision yi ndaw ndawaan yi am nii, du ci sax doon dara, doo ko sax gis, doo ko sax dégg.
Ndax moom doo ko dégg mu wax benn yoon.
Doo ko sax dégg. Ñeneen ñooy def naka su dul noonu. Personnes yoo xam nekkatuñu fa. Te il faisait des sales boulots, des sales boulots, di sacrifier ay nit. Oui, ay sales boulot. Mais quant à comme ni ñuy li xew nii, sama mbokk yi nekk ci yenn sites yi naan recrutement wu Futurs Médias dafa def nii, non, loolu njuumte la de.
Waaw, bari na ñu ma dégg démb ci loolu lañ doon wax.
Moo yow, njuumte la. Futurs Médias, lu mu yenu antan na ko. Lu mu yenu antan na ko. Lu mu yenu antan na ko. Maa la wax loolu.
Parce que ñoom loolu lañ doon wax ñu.